إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki opération Muur Say Cër, ñoo dellu siwaat ak yéen ci émission Laayante Biir ci alxames bu jot. Mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziyaar, waaye di yëkkati ziyaar beeg nuyoo bi yépp di ko teg ci loxo Cheikh Ismail, Cheikh Madior. Ñu daal di koy séddale ci booleem groupe yépp. Yal na kaddu yi fekk leen ci jàmm. Yal na borom bi dolli ñu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Loo mën di bëgg ci àdduna te amoo jàmm doo ko dund. Loo bari le bari le te amoo jàmm doo ko dund. Loo wér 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 te amoo jàmm doo ko dund. Loo wére di wére di te amoo jàmm doo ko dund. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Waaye yal nañu Yàlla may xolub muñ bu yaatu, ndax gis nañ ne dunduk doomu aadama muñ rek moom lañ ci gis ci bunt bi nga xam ne mën na koo muccal ci yu baree baree bari. Mbokki jullit yi, yal nañu Yàlla may sutura, ndax boo dee muñ te yiir sutura li ngay muñ, kenn du la xamal dara. Kon mbokk yi, nañ leen di yóotu li nga xam ne mooy muñ. Lu naqar yi tar tar tar, muñ rek moo koy mën a saafara. Waaye nag mbokki jullit yi, tey dinañ ñëw ci message boo xam ne dañ ci ànd ak xol bu fees ak i rangooñ, xol bu fees ak yërëm ki koy dund, xol bu fees ak ñàkk gi nga xam ne nar na ko ñàkk ak dundam te doomu aadama rek teg ko ko. Xol bu fees ci waajur woo xam ne dafa naqari deret lool ci dundam ba mënu koo wax la nga xam ne ma nga ca. Xol bu fees ci jàkkaarloog sa waajur mu tartar goo xam ne du la diglu. Loolu mooy première bi. Amul yaay yi, ñu ngi leen di soññiwaat mbokki ndey yi ci biir kër yi. Nee naa leen papa li ñu koy tudd du bari, ndax li muy dund ak doomam bariwul bu ñu ko seetee, ndax ki nga xam ne responsable la du xëy mukk di tëdd, mais day xëy liggéey. La muy gisul njabootam, ku farlu dëgg sax moo koy def dund ak ñoom, muy benn bis bu mu bàyyi na man tey liggéeyuma, mën a toog ak njabootam suba ba ngoon, te benn bis lay doon, te bis booba mu ngay bàyyi lu bari mu dem. Kon ñun yaay yi ñoo yor responsabilité yi, neexul ba neexul, waaye ñun liñ ci yor kenn yoru ko. Ñooy defar nit ba mu pare ñu sànni ko ci société bi, ñu jariñoo ko, te ñu ngi koy commencé defar ca fa nga séqeeg waajuram ca biir néeg ba. Mbokk foofa lañu koy yare, mbokk foofa ngay defare, foofa ngay xalaate kii nga yor kan la, ki ngay dékku kan la, kan lay doon ëllëg, lan laa ko mën a defal, lan laa ko mën a yàqal. Mbokk yi, nga doon yaay joo xam ne la la war def nga ko, waaye nag danga juddu say doom, nga dem bay ami doom te daloo. Kii ñuy wax tey, yaay ju ñàkk a dal, ñàkk a déglu doomam, ñàkk a gëstu doomam moo ko teg lii. Mbokk yi, nit a ngi yëkkati doom di ko jox ki mbokkal ndey ak baay, te kii dañ ko yëkkati jox ko magi yaayam mu yar ko. Mbokki jullit yi, yal nañu Yàlla di musal ci seytaane. Boo koy def dangay def ne lii moom jeex na, kenn gisuma, néeg bi ma nekk ñun rekk a ci nekk, waaye keneen gisuma. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi lay gis, waaye dangay defee ne suñu borom day bàyyi mu dem. Déedéet. Mbokk yi, lii war na ku ko déglu di yaay nga bàyyi xel sa doom ba mu nekkee xale fan nga ko tegoon. Moo tax dañ ne dangay yarlu kaka yar doy na la ba nga yëkkati jox ko ko, waaye ndax kër ga mu nekk Ndax amul koo xamante ne bi yéen a bokk lépp, te tey ma ngay def loo xam ne saa bu yegsi waatee ci àdduna yàq àddunaam. Waaye loola saytu wuñ ko woon. Famille lañ boo xam ne nee nañ dañoo naqari deret ba ñemewoo leen a tudd. Lii dooma ko dund nettali ko, ñu jël ko ngir tasaare ko ngir kuy yaay wala doom nga bàyyi xel lii. Moom àddunaam yàqu na ba pare, gisatul lu koy defar ndax li ko arrivé. Mbokki jullit yi, néew ma bu kenn joxe sa doom, waaye mën ngaa joxe sa doom fa nga ko joxe lam fa dund yàq àddunaam. Tey ngay wër lan la, te moom mii nga xam ne moo joxe doomam, moom ak kim ko jox ku jigéen ki ñoo bokk ndey ak baay, waaye ki ko teg naqar bii ñoom it ñoo bokk ndey ak baay muy seen nijaay. Mbokk yi, mu metti lool, kenn xamul nees koy lijjantee. Bokkul ak góor gi dara de, ndey ji la bokkal, famille ndey. Xam nga doom joo gis mu juddu am na kër baay, am kër ndey. Kii nag ci kër ndey la. Ñu bàyyi xel bu baax àdduna lépp am jàngale rekk la. Buñ doon génnee proposition yi di ko teg ci société bi, da nga gis ku ko dégg moom bu soobee Yàlla ca lay saafaroo, loolu rek lañ ci jublu. Waaye mu ñëw nettali ko mag jim bokkal ndey ak baay, magam ju jigéen, xale bi ñu yóbbu jox ko magi yaay ji mu yaral ko ko, waaye nag foofu la nijaayam dëkk. Jim bokkal ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu demee nag ba am ay 9 ans jëm 10 ans, 11 ans, 12 ans, yooyu yépp nee na nijaay ji ci boppam dadaa fo ci moom. Mbokk yi, xool leen loolu. Nee na boobu xamul li muy def lan la, waaye nag yëggul. Waaye nag fo mi moom dadaa ñëw woo ko fo ci moom ba muy yëg sax loo xam ne ma nga cay jóge, mu doog a bàyyi. Mbokk yi, xale bi di ko dund ci biir kër gi, waaye tàntaam muy rakki magi yaay ji tàng nañ tàngoo xam ne ñemewu koo wax. At yi jiitu tamit ci 9 ans, 8 ans yooyu, nee na moom booba bëgg naa wax tàntaam li kii di def ak moom niñ ne moo bokk ak moom ndey ak baay, waaye booba xel ma sax yëggul foofu. Mbokk yi, mu ragal la ba mënula koo wax, mu di ko dund force ci biir kër gi. Nee na saa bu dee ba jekku na tey sama tante dinaa ko ko mën a wax. Nee na bu ñëwee na muy ñëwee rek ak na muy wàccee ca kër ga, kaddu yi ni mu koy def ak moom ni mu koy def rek, nee na duutu ñemee sax wax ko. Te saa bu ñëwee moom nijaay ji bu liggéey jee ba ñëw, dina xam heure bi fi meer bi du nekk ba mu ñëw def li mu bëgg def. Mbokki jullit yi, xale bi dem ba màgg, gis ku ko bëgg, ku ko bëgg lool lool. Yàlla moo koy def ci nit. Xool nit ki rek bëgg ko, mu daal di toog ci néegam di jooy. Mag ju jigéen ji mu bokkal ndey ak baay ne ko: diw, looy jooy yow? Kii ñu kii la bëgg ni sama ñoom yaay ak ñëpp ci d'accord, ndax ku baax la, ku ñu yar la, waaye moom nee na dalaa bëgg rek te Yàlla tax. Lu tax ba léegi nangoogoo tontu ne bëgg naa ko, te yow amagoo borom kër? Mu ne ko: yow sama mag ju jigéen ji, dinaa la nettali tey loo xam ne man ak yow rek ñoo koy dund, ndax yow yaay sama mag, yow laa bokkal ndey, yow laa war a wax. Waaye maa ngi lay dénk ne suñu waajur yii tàng ba mënuñoo toog ak ñoom wax, ndey ju nekk war na cee bàyyi xel, Yàlla bu ñu ko def suñuy doom. Ndax tey jaaxle naa, am na lu ñëw ci sama kanam, saa su nekk mi ngi wàcc ci sama kanam, muy lii sama nijaay ji def. Nettali ko ko ba mu yegg, ñu àndandoo jooyi, moo mag ju jigéen ji mu bokkal ndey ak baay xale bi. Mu ne ko: sama yaay de tàng na diine tàng joo xam ne man mii su ma demoon tey bëgg ko ko wax, li ma mën a waatal mooy moom du ko xajoo, moom day dee. Loolu moom nañu ko xam. Xam naa sama yaay ak jikkoom, naqari deretam lépp bañ ko ko yeb la mbaa nga def lu ñaaw. Loolu rekk a tax mu mel ni mu mel. Musuma dégg mu def lu ñaaw mbaa mu wax ko. Fi muy sëyee tamit, man mii mu yar, yow feneen nga yaroo, waaye man mii mu yar Mësuma dégg daray ñàkk fayda lu muy def te lu bon rek lay bañ. Lii bu ko déggee day faatu bañu fi. Mu ne ko li ma lay yëgal mooy duma sëy ak kii te nettaliwu ma ko. Bu ko d'accordee ma xam ne daf ma bëgg rek, waaye man bëggatuma sax góor ndax day ñëw ci sama kanam. Mbooleem nu mu ko daa def rek yàqal na ma sama àdduna. Day mel ne luy ñëw, mënuma ci dara. Damay fanaane di jooy ba ba set, bëggatuma dara ci kër gi, mënatuma koo gis. Ma dem ba ca moom, ma wax ko ko. Mu ne ma jéggal ma, dama toppoon sama bànneexu bakkan, nekkoon koo xam ne ci weneen yoon, waaye dem naa ba fii ne nii mu sonal ma lool ci sa jëmm ji, te tey lépp bàyyi naa ko. Xale bu jigéen bi ci kilifa ndeysaan mu ne baal na ko, waaye yàq na yëg ne, mu ne ko na nga yëg ne sama àdduna yaa ko yàq, ndax man bëggatuma kenn, ndax saa bu ñëwee ci sama wet ma génn yem ci yow rek sama àdduna sépp day jeex. Booba xàmmee na. Mu wax ko mag ji jigéen ji, mu ne ko wax ko sa ki lay bëgg, ñu ànd dem fu ñuy waxtaanee ji, moom ak mag ju jigéen ji nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay, ñu wax ko ku góor ki kiy takk. Mu ne ko loolu man yàqul ci sama mbëggeel dara, ndax jàll na te kenn mënu ci dara, te ki la ko def sa waajur la, te boo ko siiwalee mën nga yàq àddunaam, donte yàq na sa àdduna nga wax, waaye man mën naa nekk ki nga xam ne lépp lu la naqari rek dinaa ko mën a soutenir, te dinaa la yiir sutura ngir Yàlla rek, ba nga bañ a toog doon xale bu toll nii, mel nii nga mel te doo am borom kër. Dinaa la yiir sutura si nga xamante ne moom la ñuy yiir ab jullit ak us gor, dinaa la ko def, ndax yow gore moo tax nga toog di ma wax histoire bi nekk ci yow. Mu ne ko dama xamul te bëgguma wor, te bëgguma cee dugg di ci génn, ñàkk cee dugg sax nit ñi bañ a xam lan la mooy li gën, waaye ñëpp taxaw nañ nee nañ dañ ma lay may, kon naa la wax li am ba xam yow noo koy dundee. Mu ne ko lu dul yiir la sutura comme ni nga ko yiiree nii ba heure bi tamit sa waa sa mbokk mu sës ci yow rek, man ñëwuma ngir tas famille bi, ndax lii day lii saa bu ñu ko yëgee dina tas. Mu ne ko dinañ ko mas a yëg de, ndax ni ma koy dundee ci sama xol bi yàqal na ma lu bari. Mbokk yi, boroom kër ba sëgg ci ni ko mag gi nee na rangooñ yi sotti, mu ne siggeet ne man maa xamul man nan ngay bokke doon sab jarbaat nga di ko tiim, te waroon a xam ne tey jii boo fekkoon nit di ko def danga koy rey. Te moo ne bi ñu waxee nijaay ji loolu, bi mu demee nettali ko ko, dana ko loolu nga wax tey su ma ko fekkoon ci sama njaboot gi ma jàkkaar lool kooka dama koy rey. Noonu la ko waxee. Waaye boobu maa ngi ci leneen, xaw ma fu ma ne, ci mbon goo xamante ne foo ko natt tar na ko, waaye lépp bàyyi naa ko, waaye Yàlla rekk a xam nag, jéggal la moom, Yàlla rekk a xam. Waaye dama lay wax ne doon na bouton bu nekk ci sama xol bi, boo gisee génnatuma, bokkuma ci dara, kenn boolewuma ci lenn. Loolu moo nekk ci sama xol ba mënatumaa toog ci milieu yi, mënatumaa toog ci ñi ma bokk, mënumaa jaxasoo ngir rek di xalaat. Mu daal di dem, boroom kër bi ñëw ñu maye ko. Mbokk yi, muy dund ak moom ba am ñeenti doom. Waaye nag bi mu demee nag bay am ñeenti doom nag, moom nee na li muy sëy lépp bëgg gi ko ba jëkkër ji bëgg ak ni mu ko fonke, nee na moom fonk na ko, waaye bëggul, xol bi bëggul góor moom, waaye nag bëgg na ko ba mu dugg ca, waaye nee na daray góor bëggatu ko. Mbokk yi, mu am problème mu sëy bay waaj a tas, nee na moom dafa bëgg ñu may ko baatam, mu jéggalu ci àdduna, moom duutu tase kenn ci àdduna. Nee na bëggatul jëmmi góor, sëyul, nee na noonu la fas yéenee dund ba faatu. Loolu mooy li ko gënal. Mu wax ak mag ji mu bokkal ndey ak baay, ne ko diw bam naa, mu ne ko am naa ñeenti doom, waaye bu saa bu ma masaana toog di joteeg sama boroom kër, loola rek lañ may won, nañ ko daa defee ak nam ko daa defee rek laay gis, waaye duma gis moom li muy def, duma ci sentir dara. Nga toppoo ma rek muñal, ndax moo gën nga toog fii te amoo boroom kër bu la bëggee nii, bu la yërëmee. Nee na da ko daa yóbbu ci gynécologue yu mag yi ak ñi nga xam ne dañ lay jox ay xalaat, Ak ñi nga xam ne dañuy xam ne sa xel jaxasoo na nga mën a toog ak ñoom. Nee na loolu li ci jëkkër ji daa fay ci xaalis bu bari la daa fay. Mag ji mooy wax. Nee na ngir xel mi dellu si, waaye xel mi moo jaxasoo. Te jëkkër ji bëgg ko. Xool leen mbëggeel giy daw ci ñaar ñoo ñii. Bëggul bàyyi jabar ji, ñaan na ko baat lu bari, mu ne ko duma la ko may. Dama laa fas yéene yor. Man nekkal ci kër gi rek sax te yor samay doom kon, waaye fu ma mënee tooge ci sa wet rek bàyyi ma ma toog ci sa wet. Mbokk yi, xool leen ni ñu ko bëggee ak ni ñu koy tere la ak ni ñu koy sutura, waaye bëggul dara ci àdduna. Xolam yàqu na, xelam yàqu na, bopp bi jaxasoo na. Nanguwul kim ko séqalit, nanguwu ko bàyyi. Loolu dañuy laaj question bu nekk ci xol bi déglu message bii. Bu doon yow lan nga koy digal? Loola duñu ko mën a dégg ci ñépp, waaye nañ koy bàyyiloo xel ne kenn ku nekk na seet fa nga teg sa doom. Kenn ku nekk nay déglu doomam la mu lay wax. Del toog ba yàgg mu ñëw ci yow vacances, nga di ko cax. Yaay li mën a xam ci doomam mën koo supporter, keneen mënu ko. Mbokk yi, ci kaa bii la nekk, tas ñaan baat wala mu wax ko yaayam. Dem nañ ba di ko wax seen yaay moom mag ju jigéen ji, waaye saa bu ñu ko xalaatee rek xam ne lii bu jibee ak seen yaay jikko bu mu yor, neen dañ koy ñàkk. Te bu ko sama nijaay jooju déggee tamit day xaru. Nee na loolu moom leer na leen, ndax suñu famille ci seen deret ak ci seen jëflante ak ci seeni jikko neen attanuñ loolu. Xool leen ñaari xale yi toog di ko muñ, bokk ndey ak baay, di ko déeyante, di ko dund. Bis bu nekk xale boobu da koy indil histoire bi. Bis bu nekk bu xëyee kii nii, ki mag ji moom daa dem ba far sax nekkatul. Lu tax? Mooy bis bu ne mu woo ko ne ko diw li may ñëwal gisati naa ko, sama àdduna neexul, di yuuxu di jooy, sama borom kër bi dem na, bàyyil ma jooy ba doyal, bëggatuma dara te xaru daganul, ndax yaa ma ko wax, waaye bu xaru dagoon dama koy def. Waaye nee nañ ma ab jullit du xaru, ak lu la borom bi man di def, ak loo xamee lu la loo man di tegu, lu la nit man di def, dañuy juum. Muñal ngir jëmmi borom bi, ndax gis na ko te fekkee na ko. Yu mel nii bu ñu koy def, bu duñ jël ne Yàlla moo ma teg, waaye Yàlla mooy tegee de, waaye bu ko kenn di jëlale cërale ko loola, déedéet, ndax moom wax ji teg ko ci rek rafetul. Te mbir yu ñu mën di dund rek nañu bàyyi xel ne suñu boroom gëmmul nelawul, fañ ko doon defee xam na ko. La tax mu diiree loolu xam lu tee mu rey ñaar ñépp ca saasa. Kooki lum ko fi bàyyee. Mbokk yi nag mu dolleeku ci nag magam ju góor dem ba bokk ca dund googa. Mu nettali loolu nag mag ji. Magam joojee nag moom daan def comme na nijaay ja daa def, moom defu ko lu yàgg faatu. Xale bu jigéen bi daf lii moo nekk ci xolam mbokk yi. Lii mooy lu ñu waroon a indi tey. Kuy mag ngay fàttaliku bu baax, ngay bañ a topp sa bànneexu bakkan ci àdduna. Dëddu na dem na, na ko nijaay ja doon defe, moom moomi di magam ju góor daana jóge ba foofu ñëw di ko def. Xale bu jigéen bee wax de. Mbokk yi, tey àddunaam yàqu na. Xale bu jigéen bi bëggatul dara. Ñeenti doom yi nee na na ko mag ji jël wala papaam, waaye nañ ko bàyyi mu tas dem tëddi kër yaayam. Waaye du masa xaru nag, nee na. Fu mu toll mi ngi jéggalu boroomam subhaanahu wa taala ci li muy jooy nii, ni mu naqare la àddunam, ni mu bëggatul kenn. Te nee na lépp sama ñaari waajur ñoo ma ko teg, ndax ñoo ma joxe. Moo tax yëkkati sa doom joxe ko baax na de, kenn terewu ko. Waaye xool leen ñii liñ bokk ak li xew ci seen diggante. Ndax jotul nag ñu téye suñu doom yi di ko yaral suñu bopp. Koo bokkal ndey ak baay mën ngeen a bokk benn ndey benn baay, waaye mën ngeen a bokk benn néeg, waaye bokk leen jikko. Yaay ja deful, tànta ja defu ca dara de, yëgul moom ma nga yar ak yar biñ yar xale bi. Waaye xool leen tey àddunaam. Nee na pare na ci àdduna, xanaa li borom bi di dogal ci moom daal lay xaar muy faatu. Kon mbokki soxna yi, bàyyi leen xel kiy dund moom bëgg a dee te mënta dee.
Kiy dund ci àdduna bëggatul daray àdduna, moom dem yoonam rek la bëgg te mënu ko, Yàlla bàyyi ko fi. Ak kiy dund moom te bëgg fee nekk waaye du fi taxaw. Kon kenn tegu fi sa bopp. Natt boo leen gis di ko dund bay jooy, nit a ngi dund natt bu ko raw di jooy, dëddu àdduna, bëggatut a gis kenn te du dem fenn, Yàlla da ko fi bàyyi. Lim koy bëgg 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 boobu ba léegi yàgg na de, nee nan ba am fi ñeenti doomam yooyu, waaye du faatu. Mi ngi fi, heure ba moo jotagul. Kenn ku nekk ak la mu bind. Lu tax ba muy bind jaam ñi dund gi ñu war a dund booba yàgg na, pare na ci avant muy juddu. Kon at yooyee mu bindoon, naqaram wii mu am tar lool, bëgg a génn àdduna du tax mu dem feeg bis yamatul. Mbokk yi, comme ay bàyyuma ñoo nekk ci biir kër yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñenn ci ñi koy def. Message bi dañ koy yëkkati ngir ñooñu ñu bàyyi ko xel, xam ne loolu ngay def noonu di ko nëbb, di fitnaal xale bi, xamul fan lay jaar. Yow magam jëmm ak li nga bokkeek moom. Am na ñoo xam ne ay papa la ñuy doon, am na ñoo xam ne ay nija, am na ñoo xam ne ay mag la ñuy doon, am na ñoo xam ne bon rek jaral na leen ko jël nit liggéey ko, kànnaar ko, mu di la wuy si saa su nekk ngay def lu bon. Na ngeen ñu jéggal ci kaddu yi, suñu xol a fees, ay yaay lañ. Xam nañ la yaay joojee bis bu ko yëgee ak génnuk àddunaam xaj na ci. Te moo ne ma ngay dund lu baax ca milieu bam ne kenn yebu ko. Te saa bu xoolee doomam yooyu defe na dara sikku ci, waaye nee na fu ne yóbbu nañ ko fi ba yaayam ne nag ay diw bu fekkee dafa am lan leen luñ la def, ne noonu la ko waxee ci bi mu ko mujjee yóbbu, wala lan moo xew lu la teg lii. Mu ne ko yaay lu mën doon rek nañ ko muñ. Fi xale bi yegg nag lañ leen di wax mooy jeexal mbir mi. Mooy nee na naqar woowu dem na ba ne ci put gi ba def ko boitir. Nee na day yëg donju naqar woowu ni mu nekkee ci biir boleem gi. Nee na foofu la naqar bi tollu léegi, waaye ba léegi borom kër bi nangu ko bàyyi, ndax suturaal sum ko bëgg a suturaal ak bëgg gum ko bëgg. Nee na ak njabootam goo xam ne bu demee xamul fan lañ, ndax kii boppam nekkul ci moom, xelam jaxasoo na. Mbokk yi, dañ leen di xool situation doomu aadama nga teg ko ko nii ci àdduna, toog di dund. Moo ne nijaay jaa ngi dund de, mag ja moo faatu, waaye nijaay ji moom mi ngi dund te mi ngi gis xale yi ci famille beeg yépp, waaye nee na munta xajoog ñun. Nee na fuñ ne tëll feneen lay toogi ngir xale boobu. Moom it mi ngi def dara mu fitnaal ko ci àdduna, moom góor googi tey jii ba xajul ci fameem, lam waroon a dund du ko dund, nam waroon a yaatoo du ko yaatoo, mënatut a digal kenn lu baax, nekkatul référence, kenn soxlaatu ko. Ku dégg lim def ci famille bi ak fi mu toll ci famille bi, da nga gis ku ko rey. Kon ndax def lu bon am na chance? Déedéet. Ndax def lu bon des na ko fàtte? Déedéet. Ndax def lu bon da nga dem ba defee ne day nul? Déedéet, day ñëwaat. Mi ngi nii di ko fitnaal ci àdduna, mu boole jëm mag, jublu lu dul dee, jublu lu dul dellu ca boroomam. Te xam nañ ne kenn ku nekk njaalagoo gii la mu lay fay, ku ne xam nga ko, ak nekk ci lu naqari sa boroom, nekkoon mag di foye sa bopp, topp sa bànneexu bakkan, topp sa mbon ak sa jikko ak mbaax, lu ko waay jënde jar na ko. Waaye kañu yar ca loola, kañu yar ca diine, koo leen dégg na yar nañ ko ci li Yàlla wax akub yonentam, wallaay azim doo gis mu ñemee ko, ndax day ragal Yàlla, danaan lii may def nii, saa bu laalee dara day xam ne lii suñu boroom nanguwu ko, maa ngi ci li ko naqari. Kooko moo ragal Yàlla. Mbokk yi, ñu delloo si suñuy xel, daw na yaram torop, ni mu guddee sax mënuñu ko nettalee noonu. Waaye lii ñu leen ci tënkal ne yaay ju nekk xoolaat doomam ju jigéen, fexe ba di ko ñoddi, di ko tëral ci kawam, di ko ñemeloo, di waxtaan ak moom, di ko di diisoo ak moom, di wéet ak moom, di ko jox sa jikko. Lii jar na sax bañ a joxati kenn doom, téyel ko sa bopp. Waaye nag dañ naan am na ñu baax ba léegi ba nga mën a yëkkati sa doom jox leen. Am na ñoo xam ne yar nañ ay gone tey ñu nekk ci kër, gone googee seen tànta joojee moo leen gënal seen yaay, waaye ca yarub lislaam la yaroo, ñu yaraat ko ci yarub lislaam, moom it du ñeme loola. Waaye am na ñoo xam ne dénk leen seen doom ca kër ga, kër gu mag, bu la doom di wax doo déglu, sa naqari dara teg la ko, sa tàng teg la ko, naqar goo xam ne kenn mën la kaa wax, kenn du la laal fenn.
Bu gone dee wax doo ko déglu, bu amee melokaan doo ko xool, amoo dara looy seet ci sa njaboot, bàyyi muy dem rek. Surtout ñi yor njaboot gu jigéen ñoo fi gën a tayyel. Doom balaa ngaa tëdd danga ko war a seeti ba ñëw ba uuf ko ci sa wet doog a nelaw. Waaye ñu bari tey ñu ngi bàyyi seen doom yi ci mbedd yi. Gone yi ndaw yooye ñu di leen foye sax te kenn du ko yëg. Nga tëdd di nelawee ràcc na dem nañ. Te yor njaboot gu jigéen Yàlla sédd la ko mu doon liggéey. Kon mbokk yi, bàyyi leen xel xissa bii, bàyyi xel kër yi, bàyyi xel seen bopp, bàyyi xel àdduna, te xam ne dañuy dem. Kenn du fi des, kenn ku nekk la nga yóbbaale. Boo yeggee da nga xam ne bu dee lu baax su ma yëgoon def lu bari, waaye su dee lu bon da nga rëccu fekk paase na. Yàlla ñu Yàlla may sax ci njub, dund jikkoy Alxuraan ak sunna, li nga xam ne moom lañ ñu cërale. Waaye ku bàyyi yoon wi gis safaan way, ku bàyyi yarub lislaam, yar sa doom ci leneen, télé yi yaral la ko tubaab yi, ngay gis lii rekk. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla sàmm te aar ñu te aar njaboot gi. Yal na Yàlla yar njaboot gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.